Maram Kairé di sénégalais bi njëkk bi ab astéroïde jël aw turam, maanaam ñu tuddee ko ko. Jëmm ji nag di ab sénégalais, di ab murit, di ab astronome bu am 42 ans. Jamono ji nag ñu bëggoon a def ab film ci moom. Moom jëmm ji fësal ne am na ay mag ñoo xam ne nii seen xam-xam dafa màcc jëm ci lu ni mel ca nekk ci yoonu murit, ñoo xam ne nii yeyoo na film boobu ñu daal di ciy bokk. Ci leen andi fi nga xam ne moo di ci dëkk bu sell bi di Touba, wan leen montre bi nga xam moom la Serigne Mbacke Bousso defar jëm ci li nga xam moom la ñuy wax ilmu nujuum.
Suñuy maam, suñuy mag ñu baax ñu nekk ci réew mi, ñoo xam ne lii ñuy waxtaanee muy wàllu astronomie yitteloon na leen, jëfandikoo nañ ko ba pare teg ko ci yoonu lislaam pour mu mën ñu jariñ. Ndax tey bu ñuy wax waxtu julli yoo xam ne xam nañ ko, ci xam-xam boobu lañu sukkandiku ba mën ci jot. Bu ñuy wax calendrier lunaire ba xam weer bi fu mu toll, ci xam-xamu astronomie tamit lañ ciy sukkandiku. Ma ne ko kon bu ñuy tudd loolu ci réewum Sénégal, laaj na man su ma sañoon film bi bañ a yem ci man, waaye ñu yaatal ko ci suñu maam yooyu. Ma ne ko nag suñu maam yooyu daal ñaar laa ci mën a lim, muy sëñ Mbàkke Buso li mu ci liggéey, ak boo demee Fass Touré suñu maam sëñ Adi Touré. Ñu waxtaan ci daal ba desul lu dul bind projet film bi. Loolu nag moom moo ko nettali ci gémmiñam, mu ne xamul lu ko bindaloo daal sëñ Mbàkke Buso kese ci projet film bi. Ma ne ko xëj na boobu woote la woon. Waaw, woote la woon. Ñu xam ne xëj na am na fu ñu jaar ak ñoom, waaye tey bu ñu demee ba dellu si waat ñoom di gestu ñun li ñuy liggéey ci wàllu boobu, defe naa suñu ndam la. Waaye bu Yàlla defee mu nekk ndam ci biir kër gi tamit, ci ay taalibe ki sët, defe naa ndamu yoon bi yëpp la. Man looloo tax biñ ci waxtaanee ma ne nañ dellu si yëpp fii daal jox ko àddee Sëñ Muntaxa.
Ci lañu fas yéenee jël film boobule daal di ciy boole li nga xam ne moo di taarixu montre boobule. Délégation boobule nag njëkkoon a ñëw ci dëkk bu sell bi ci Touba, boobaak léegi mat na 2 weer. Tey ji ñu dellu si fas yéenee tourné li nga xam ne moom moo di documentaire boobule, waaye itam defaale ab séminaire boo xam ne nii ñu bari si yoonu murit daan ci mën a jariñu.
Xam-xam boobu nag muy xam-xamu astrologie, muy ilmu nujuum. Ilmu nujuum nag ku ko wax di nga xam ni sëñ Mbàkke Buso la ko sëñ Tuubaa séddee woon. Moo tax bi mu ñëwee moom mu fas yéene taxawal ak lalu ab séminaire boo xam te ni suba la, ginnaaw suba, àllarba, alxames, ajjuma, yaakaar naa suma juumut, ci Gédé, pour gën a jàngalante ak ñoom ci xam-xamu astrologie, gën leen a wan tamit sëñ Mbàkke Buso ni mu doon liggéeyee montre boobu mu liggéey ak at yi mu toogoon di ko liggéey, nga xam te ni at mu nekk am na biddiw boo xam ne bu ko rawee day xaar ba déwén ma doog koo jël siwaat. Loolu moo leen indi fi tey.
Délégation bu NASA boobule nag ñu dalal leen ci résidence Khadim Rasoul, ñu am ay visite yu takkoo takk yoo xam ni daañu ko def ci dëkk bu sell bi ci Touba. Moom Serigne Khadim Bousso di fësal ne li day wane rek universalité message Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak itam xam-xam bi nga xam ne nii mi ngi ci biir yoonu murit.
Ak ñu gën a xam muridiya ci extérieur, ndax xam ngeen problème bi ñu gën a am ñun bokk na ci murid yaru gum yaru ak teggin gu am teggin ba tax du exposé boppam fenn. Donc ñoom kon bu ñu ñëwee fekk si ñu ci Sëñ Tuubaa jàngaloon ni ñu inni uxaatibu nasaara turan fii ardihim, tey ñoom ñu ñëw di fekk si waat Sëñ Tuubaa, loolu kon day wane ne ci ay karamaat Sëñ Tuubaa la bokk.
Lu jëm ci ilmu nujum, ñu di ko wax astronomie, nekk xam-xam boo xam ne ni mag ña daan nañu ci tegtaloo ci jamonoy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu bari ci yoonu murit, ku ci mel ne maam Thierno Ibrahima Fati ak ku mel ne Serigne Mbacke Bousso itam, ñu gën leen cee ràññee. Xam-xam boobule ki nga xam ne nii bokk na ci ñi ko gën a feeñal ci sénégalais yi ci àdduna wër nga këpp di Maram Kairé, bokk ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñëw ngir gën a fësal boobule xam-xam ci yoonu murit ak ci réew bu Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp.